Kàddu yu nuyoo la, waaye kàddu yu sant ak kàddu seede ak kàddu yu ñaax bu jëm ci mbooleem ahlu xasida gépp, waaye rawatina ci diwaan bi ñu nekk muy Kër Moussa. Sëriñ bi nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moom képp doyoon na ngir mu wuutu ko fi, ndax mate na ko sëkk ci ak dal, ci ak fees dell ak bëgg Sëriñ Tuubaa te di ko dund te yéene ko ku nekk. Nee na melokaan yooyu yi mu xam ci moom doyoon na sëkk mu teewoon fi te nekkal ko fi, waaye yitte ju ji ko mbokki taalibe yi jox te tàmbalee ci Serigne Cheikhouna ak liggéey bu rëy bii nga xam ne ci ngeen nekk waxtu wu jot, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba dara du ko ci ump. Te it nekkin wii ñu fi nekk, samp fi ab bis di ci jàng ay xasida, muy wax ne moom Serigne Amsatou loolu yi day mel ne moom la waroon, ndax daa jàpp ne mbooleem fu ak nit di nekk di fa dund moo fa war a ñëw baas fa baas, def fa ay teraanga, yëkkati xasida yi ba ñëpp dégg ko, ndonte dana tàbb ci nopp kenn ku ko mës a dégg, baa mu tàbb ci nopp ku ko gëj a dégg, baa mu tàbb ci nopp koo xam ne waxtu wu jot mi ngi koy dégg. Nee na loolu yi moom la waroon. Kon bu am mbooloo nekkee ci ab gox di ko fa def, day jàpp ne jëmmi boppam bi lañ koy defal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax, di santaat bu baax Sëriñ Masàmba mii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jiital ci mboppum ëhlu xasida gi nekk fii yépp, ñuy taxawal bis bii nu ànd kook Sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Masàmba, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax, yëg na yitte ji, yëg na pëstéef bi, yëg na doxin wi, te waxtu wu jot yaa ngi koy wane. Nee na loola mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di sant ci mbooleem ñi nga ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii. Te it Sëriñ Cheikh mi ngi koy wax léegi, nee na li ko sëriñ bi doon sant ci bu dikkee mu yeggaleen ko mooy Sëriñ Cheikhouna mi doon gim doon seenub jëwriñ te ngeen ànd ak moom ci liggéey bi te mu mat ko sëkk ab bunt. Nee na li gën a dalaatum xelam mooy Sëriñ Cheikhouna daf ko seedeel ay kàdduy pëstéef yoo xam ne moom ngeen nekkee ak dagaanu ñaan ci sëriñ bi ngir ngeen gën a dëgër, gën a wér, gën a yàgg, ndax seen yitte jëpp ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi rek ngeen ko jongal. Kon nee na loola mi ngi ciy sant bu baax a baax. Nee na it di jël mbooleem xeeti sant yëpp di ko santee, di ko delloowaat ci santuk borom Tuubaa gi nga xam ne bam nee ko jàng Yàlla, Yàlla daa fob te dellootu ko ginnaaw. Ndax sëriñ bi daa wax ne: chakartu rabbiya wa rabbiya chakar kulliyati wa hinda jundihi sakar. Sant naa Yàlla, waaye Yàlla sant na ma ba sant mbooleem lu ma am. Boo demee ca jundullaahi ba tamit, Yàlla sama tur la fay tudd. Moo tax mu ne: chakartani inda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi. Nee na sant gam may sant ca kanamu jundu ga tax na waa jundu ba ñëpp di sàkku ci Yàlla ngir ñëw siyaare si ma, raamu siyaarati mahan min hindihi. Nee na sëriñ bii bi nga xam ne ci ak sant boroomam tax na sax bu mësaana jug ne wëlbët jëm ci boroomam dootut dëppati, ndax day jàpp ne bu dëppee wan na leneen lu dul Yàlla ginnaaw. Ndax moom daawut jug ci bëgg a jug, daawut jug ci aada, waaye saa bu mësaana jug day am kàddu gu naan ko irji ila rabbik. Moo tax saa bu jugee jëm ci boroomam daawut wëlbati ko. Moo tax muy wax ne: wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Nee na sant googi nag Sëriñ Tuubaa di sant boroomam ci waxtu wu ci jot ak saa su ci nekk, ba tax muy wax ne: sakartuhu li annahu qad saaqani li watani bihi nafa maaqani. La ko ca sun borom defar nag mooy xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usdi xayri yajuudu lil jawaadu bil jiyaadi wa suulini yakunu san qiyaadi. Nee na nag noonu mu santee boromam, ber boromam ci wet yépp, ba sun borom mujj di ko sant ngir la mu bëggoon lépp moo ko defal. Ndax moom Sëriñ Tuubaa mooy cundum ku mës a taxaw ne mësumaa def lu ma astaxfirullah di fekkee. Kon loola day wane ne léppam jox na ko boroomam, te sun boroom ku ko yëg rekk la bëgg. Moo tax waxtu wu jot mu nuy fàttali ci Alxuraan ne ci moom lañ war a dellu, ci moom lañ war a ñaan, ci moom it lañ war a wékkaat sunuy mbir. Loolu yi nag sëriñ bi rekk a ko def, moo tax sun boroom sant ko ca bu baax. Nee na kon santuk sëriñ bi ci taalibe yi, nee na daf koy roof ci biir santuk Sëriñ Tuubaa gim jëmale woon ci boroomam, ba boroomam mujj sant léppam. Nee na it nag la muy soññee te sëriñ bi batale ko.
Mooy mboolem luñ gën a boole suñ bopp ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii, nee na doyut, ndax mbooleem ñi nga xam ne am na la leen tënk ci àdduna te mbiri àdduna rek tënk leen ca, yor nañ ca seeni waxi bopp ak seeni jëfi bopp ba di ko ñoŋal. Boo demee ca médecin yi da nga ko fa fekk, boo fekkee nekkee ca niti àdduna yi da nga ko ca fekk, boo demee ca ingénieur yi da nga ko ko fekk. Nee na nag nun ay liggéeykat yi Sëriñ Tuubaa lan yoo xam ne la ñuy dimbalee ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mooy fexe ba murit bu ci nekk yëg ci sa bopp ne ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaanoon Yàlla, ndoonte gennu ñaan la sax, danaa fexe ba mu fireeku ci sama bopp. Nee na nag dafa am boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a mooy ñoo ko war a fànnoo ngir sayu Sëriñ Tuubaa wum ñor Yàlla wu ci nekk. Nee na kenn wërta jéem a génn ca say wa. Te daa wax ne: yaa rabbi yajhalil muridina mahan fi histikal hasini wasam laj maa malik jamiahum nufusuhum bila shay'in yadurru wal masaa yaqbala. Loole nag saa buñ ca duggee, ixfir li kulli man ilayya maala wa an yaday laa tusaxsih maala rek a cay topp. Nee na kon lu ñu boole suñ bopp ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ngir mu ñoŋ, nee na loolee doyut. Nee na it jamono joo gis day am ñaari xeeti nit ñu ci nekk, te kenn ku ci nekk ak baax la ko yëkkati, waaye nee na bu nu nekk bu njëkk bi, waaye nan doon bu ñaareel ba. Ñaari baax yooyee mooy lan? Nee na am na ci koo xam ne nitug baax la, mooy koo nitug baaxal la, mooy koo xam ne bëgg na lu baax lool, waaye ab xolam du ci sedd ndonte keneen a ko def. Mooy jamono ju ci nekk bu mbir baaxee day jàpp ne moom rek moo ko war a baaxal. Nee na loolu yi kat ak baax dong ko ko yóbbee, waaye am na gu ko gën. Nee na ga ko gën mooy fexe ba doon nitug baax. Nitug baax nag mooy foo gis lu baax sab xol sedd, ku mën di baaxal sab xol sedd. Nee na loola rek moo nu mën a dimbale ci sun digganteeg sun borom. Te nee na nag loola la ciy gën a tawféex ga ñun ak ñun ay murit yi, te sëriñ bi di ko wax saa su ci nekk, li tax nu gën a war a sant ci murit bu ci def lu baax mooy yitte ji Sëriñ Tuubaa defoon ci ruu murit gu ci nekk. Ndax ñun kat sëriñ bi daa wax ni fa ruu ya dajale woon ma cay tànn sama nitu bopp, raj laj doo ba sonalu ma, ka ma doon tànn loo yàkkamtiw ma, man mi doon tànn yàkkamtiw ma, samay bët naqariwut, ku ma tànn man la soob, ku ma fa bàyyi man la soob. Nee na muritub Sëriñ Tuubaa bu ci nekk nañuy xool ci moom soob gém sooboon Sëriñ Tuubaa ba mu yëkkati ak ruuxam boole ko ci ab liggéeyam boppam. Nee na loola saa buñ ko defee li ñu bëgg danañ ko am, te li sëriñ bi bëgg ci ñu ni dana ko am. Te lool yi nag la ñu ko mën a may mooy doonu say, ndax ab xaalis kat boo ko yoree ngir bëgg koo def ci sa poos mu doonoo wenn takk rek kay tax dugal ko ci sa poos mën a yomb, waaye leen lu ci nekk bu jaaree fenn dugal ko ci sa poos mën naa jafe. Sëñ Tuubaa nag dara jëfewu ko, waaye nag ñun ñoo war a yombalal Sëñ Tuubaa ba boole sunu bopp ba bu nuy roof ca biir poos ba du nu jafe, ndax dane adxaltu nafsi wa jamiha ahli fii jaybi afdalil warasil fadli, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wa dinaatul abad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ci sëriñ bi dolli nag muy wax ne kilifa yi nga xam ne nee na loolu yi daa gën a seddum xolam. Nee na bu ñëwoon fekk fi ay borom karaw yu ñuul rekk nekk ci liggéey bi, nee na bu boobaa kat dana jàpp ne ndaw ñi baadu dañoo melut nin war a mel ba mën a jaxasoo ak mag ñi. Waaye nee na alhamdulilah bi mu ñëwee ay kilifa rekk la fi fekk. Te leela loola mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax tett gii nuy ànd ak ndaw ñi. Te nee na loola lu muy seedeel sëriñ bi la. Nee na lool yi nag lam cey nuyu ci sunu kilifa yooyu muy sëriñ Seydina Ousmane ñi ngi mi nga xam ne moom moo fi toogal xalifa bi fii ci dëkk bi, nekkal fi sëriñ bi. Kon nee na moom mi ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di jël siyaare sëñ Modou Diop Fall mi nga xam ne it moo yor liggéey bi. Nee na moom it mi ngi koy sant bu baax a baax a baax, waaye di siyaar bu baax a baax sëñ Ablaye Fall mi nga xam ne day wóola réew sëriñ bi lool, te sëriñ bi yóbbante ko ci moom ne ko boo demee nag ma ko nuyul bu baax a baax, te maa ngi feddali sama kóllëre ak moom. Nee na mi ngi leen di siyaar bu baax a baax, di santaat bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di xam ne yeneen yitte dañ koy xaar, te it liggéey bi yaatu fi lool, ndoonte nekk gi fi sëriñ Seexuna nekk doyoon na sëkk, waaye ak baaxam akuk yaatuwam moo tax mu demee nii. Nee na kon day dem ci yeneen i bërëb nekkal leen fa, ngeen wéyal ko ci liggéey bi, tey ñaan lépp ñu dëppoo ci ak ngërëmal Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi lay sant di la gërëm di la dalal jàmm Mbàkke. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la tawféex bu toll ni kilifa ga tawféex ga mu am, fu mu teggee tànkam nga teg ko fa. Yàlla na Yàlla defal la ko ci barkeb xasida yi. Sant nanu bu baax Mbàkke ci sa teewaay. Ñoo ngi yóbbante ay kàddu yi cant nag ci sa kilifa gu tedd bi ci sëñ am sa jóge ci sëñ Cheikhouna Mbàkke bii.
Ndax sëñ Cheikhouna Mbacké boobu ba tey kàddu yi mu wax naa ko jottali, nga jël ko yóbbul ko ci sëñ Amsa, mooy kàddu yi cant yoo xam ni lott nañu ci làmmiñ di ko tudd ci taxawaay yi nga xam ne def na ko ci semaine yi ñu jàll ci gannaaw. Le 20 décembre bii mu fi ñëwaloon, jaare ko ci sëñ Cheikhouna Mbacké bii mu doonoon wëllëreem lu yàgg. Yàlla dogal ci baaxam, ci tawféexam, mu fexe ba indil nu ko ci dëkk bii, fexe ba indil ñu ko ci tund wi, fexe ba indil ñu ko ci biir kër Serigne Touba gi nga xam ne moom rek lañ fi am. Ba tax mu def fa taxawaay yoo xamante ni kenn kuy taalibe ku ne teg nga bët, gis nga ni lii mësu fee am. Kon sëñ Cheikh nee na mu ngi sant sëñ Amsa, di ko teg ci sa loxo yi tedd yi, nga tegal ko ko ci loxo yi Cheikh Amsa bu mu sëñ Souhaïbou bu mu Xaadimu Rasuulullaahi. Keroog su ma yeboo ni wax naa leen ni leen kenn ku sa ndab fees yëg nga rek ni sëñ Amsa duy na la. Wàllu zaahir ba nga xam ne feeñ na fa ngir jëmmam ñu def ko ci kër Serigne Touba gi moo gën a tuuti ci li sëñ Amsa indaale. Ndax keroog lu demee ni 15 million wàcc na fa ca kër sëñ Touba ga, te loolu la sëñ Cheikhouna mi bëggoon ba tax mu jël sëñ Amsa indi ko ci kër sëñ Touba gi. Ndax nee na sëñ Ousmane, kër gi gis naa kër yi ngeen ciy def ak yitte yi ngeen ciy def, bokk ko bokki taalibe yi, ñoom sëñ Diop Fall, ñoom sëñ Ablaye Fall Murid Saadix, gis naa kër gi ni ngeen ci defee yitte. Fi laay Tabaski, fi laay Korite. Wàcce gi ma fi wàcce sëñ Amsa ngir bëgg a woon taalibe yi kër gi, ngir bëgg xéewal wàcc fi, ngir bëgg sëñ Amsa wàcc fi, su fi wàccee xéewal wàcc fi, moo tax ma indi ko ci kër sëñ Touba gi ne amoon naa fu ma ko dalal fu dul fii. Te fu ma fa woote woon ngeen fekk ma fa, murid ya fekk ma fa, sëñ Amsa fekk ma fa, mais ma indi ko ci kër sëñ Touba gi. Kon loolu bokki taalibe yi nga xamante ni ñun la ko defal ñépp, dama bëgg ngeen xame ko noonu, jàppe sëñ Cheikhouna ni moo fi suñum sëriñ Touba, ndax defal nañu fii ci dëkk bi loo xam ne it kenn donga boo laaj dana leen wax ni lii ma su fi am. Kon loolu sëñ Cheikhouna sant nga sëñ Amsa, mais donga yépp bokk nañu sant la, jëlaat cant gi tegaat ko ci sa loxo, nga tegaatal nu ko ci loxoy sëñ Amsa. Sant nañ la bu baax sëñ Cheikhouna. At yi nga fi nekk di ànd ak ñun di jullee ci sa kër sëñ Touba gi, ñeewante kër gi, taxawu kër gi, taxawu donga yi. Waroon a jullee Touba Korite ak Tabaski, nga ni ca donga yi nga koy def fii ci Kër Moussa. Loolu donga yépp ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la teg nañu loolu bët. Mbàkke jërëjëf, sant nañu la. Sant sa jëwriñ ji nga xamante ni sëriñ bi yabal na ko fi, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Amsa, ñoo ngi lay sant bu baax. Kàddu yi kat dañuy bañ mu gudd ngir jataay bi dafa xat. Waaw, bu ko defee loolu moo taxoon sëñ Cheikhouna ne gannaaw itte yi bari na, boo duggoon ci baas bi génn rek doy na, nañu la jox ay cant yoo ko yóbbanteel ci sëñ Amsa, xamal ko ne ko gannaaw bis bi dong yépp maase nañ ci sant. Ñoo ngi sant nag waa daayira Mame Mafaatihul Bichri, di sant Massamba, di sant Mouhamed Imam, di sant sëñ Ablaye Fall bii nga xam ni kóllëre sëñ Amsa la. Sëñ Ablaye Fall, dongo yépp a ngi lay sant. Sëñ Cheikhouna mu ngi lay sant ci kàddu dongo yépp, dongo yaa ngi lay sant ci kàddu sëñ Cheikhouna Mbacke bii. Ñoo ngi sant suñ daayira xidma bi bu baax, mbooleem ñu yor liggéeyu Sëriñ Touba bi ci dëkk bi, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen am ngërëmal Sëriñ Touba ci liggéey bii ngeen liggéey. Bu ko defee loolu laa amoon ci kàddu, ndax bëgguma guddal bu baax, ndax sëriñ bi dafa xaw a xat, war a dem te war noo ñaanal ñu dese fi ak sëñ Cheikhouna Mbacke bii. Kon noo ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amin. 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 Amin.